Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci télévision yi ak rajo yi ak site internet yi ak journal yi nga xam ne dañuy bind. Loolu nag su ma ko waxee génneewu ma ci sama bopp, ndax ci laa bokk ak seen YouTube yi. Kon tey daanaka sunu bopp la ñuy waxal, sunu bopp, wala boog ñin bokkal métier mi la ñuy waxal. Waaye ma jiital ci sama bopp. Liggéey bi liggéey bu amam solo la. Ma tàmbalee ko sama bopp. Tanim TV, liggéey bi liggéey bu amam solo la ak jaamu Yàlla la. Nga fexe ba xabaar nit ki, xabaar boo xamante ni fu sori la, nga jëli ko indi ko jox ko ko. Mi ngi mel ni commerçant bi nga xam ne dafa dem ba Siin, mu jënd fa marchandise mu jafe woon, indi ko, te fekk ne waa Sénégal aajo woon nañ ko. Noonu la xabaar mel. Nga war cee boole jàng ak jàngale, di éduquer, di informer, te li ngay wax it nga seet ci sa digganteeg sa borom. Tanim TV, Tanim TV laa jublu de, moom laay njëkkee, ndax wolof yi dañuy wax ne bay ci sa wewu tànk. Ñu xam ne métier mii mën nañ cee am Yàlla bu baax a baax. Sunu àdduna mën na cee defaru, sunu àllaaxira defaru ci, te duñ ci lor kenn, duñ ci xañ kenn àqam, ndax métier mu diis la. Yonente bi salaa salaam bi muy woote dafa wax saxaaba yi ne leen ballixoo anni walaw aaya, jottali leen doonte benn aaya la. Xam ngeen ne lislaam ji ñëw Sénégal, ay commerçant ñoo ko fi indi ak ñoo xamante ni déggoon nañ benn aaya wala benn hadis ñu indi ko fi ba tey. Te rajo ak télévision ak site internet, journal dafa doon lu dansé, te nit ñi am na bët bu nu xoole woon bu baax a baax a baax. Bu njëkk danoo xam ne lu nu dégg rajo rek nit wax ko dañ koy dëggal, nit ñi dañ koy dëggal. Boo nee lu tax nga ne dëgg la, ñu ne la diw sàngam moo ko wax, rajo sàngam moo ko wax, wala télé sàngam. Waaye loolu dafa mel ni mi ngi tàmbalee di summeeku, di deñ. Mbalaan mun muuroon la mbalaanam sutura, te loolu sax moo waroon a am, wax dëgg Yàlla moo waroon a am. Gis ngeen ne ba ci addis yi ñuy jël, duñ ko jële ci kenn koo xam mas nañ laa gis xam ci ñàkk a wax dëgg. Loola ndax bari na ci métier mi léegi wala bariwu ci? Di seet ay gor wala ay jàmbur ñu leen di yàq ci métier mi, loolu Tanim TV bàyyi ci xel bu baax a baax. Koo yàq àddunaam dana yàq sa àllaaxira. Kon loolu maa ngi ciy jiital sama bopp di ko ci kii. Jéema la xere métier, xereñe métier mi, jéema la maandu, jéema la fexe ba liggéeyal Yàlla, liggéeyal ci. Ndax yow kat Tanim TV yaa ngi tiim sa xootu bàmmeel, xamoo kañ nga ciy tàbbi. Kon ngalawaay bàyyi ko xel bu baax a baax a baax baax, te lépp loo xamante ni def nga ko fa rek di nga ko fa fekk. Moom doonut loo xam ne da ngay dem te kër la koo xam boo ci duggee amul modifié, amul tabaxaat, amul def dara. Plan ba nga doon liggéeyee rek, plan boobu nga fay fekk. Kon loolu ab muxaddima la boo xam maa ngi ko jëmale ci sama bopp, dàmmir ji ci man la jëme. Waaye ku nekk nag jàpp naa ne ci ñii may bëgg a wax mën nañ koo jariñu, ndax loolu rek laa bëgg a wax. Waaye da di mbir boo ko dee wax war nga cee jiital sa bopp. Parloo gi jëru ko, njëkkante gi ab xabaar jëru ko, ba wax lu du dëgg amu ko. Vérifier bu baax li ngay wax. Li ngay wax bu fekkee ne boo ko waxee li muy yàq ëpp, bu boobaa jërul nga koy wax, jërul nga koy wax. Waxuma la lool nag sax, jéggi nañ ko léegi di yàq nit. La ngay wax dina yàq, waaye yàq nit ngay jublu ci loolu. Loolu dara jëru ko, dara dara jëru ko. Te dafa am doole. Wax nañ ne réew mi quatrième pouvoir mooy presse. Kon nanu góorgóorlu bu baax. Loolu nag su ma ci jógee damay wax ne ginnaaw ñun dañuy tàmbale nag di wax nit ñi ñu bari, saa bu ñu xëyee dañuy wër sax sikki jàmbur yi. Am na ñoo xam kaa lañ koy tudde, topp kaa.
Loolu jàpp naa bu fekkee ne noonu la télévision yi di defee ak sur internet yi ak ñi nga xam ne mooy bindkat yi ñiy bind journal yi, wala boog nga dem ba ñu lay fay ngay bind yàqal ma diw sàngam, defaral ma nangam, ñiy revue de presse, yooyu yëpp nan bàyyi xel bu baax a baax. Adduna bi dara jëru ko, daray àdduna jërut daray àllaaxira, tayel jërut ñàkk, bànneex jërut gàcce, àdduna jërut àllaaxira, daray àdduna nag jëru waroo koo jënde daray àllaaxira. Kon ñun ñiy liggéey ci presse bi nanu seetluwaat bu baax. Par parloo gi nag dafa jéggi dayo, dafa ëpp sax, dafa ëpp, dafa ëpp. Te journaliste de bokk na ci liñ koy jàngal, dañ koy wax ne ko toujours tiitar bi ngay bind wala yaa xam fu looy bëgg a def, li nga bëgg a traité ci benn nit, góor la, jigéen la, mag la wala ndaw, dañ lay wax ne la bala nga ko traité nit xoolal foofu diggante boobu. Bu fekkee nag ku mag nga koy traité, ku la mat papa, jëlal sa turu papa nga def fa, génne turu papa yi jàmbur. Bu fekkee rek baax na nga kii. Loolu lu simple la te lu baax la sax, loo xam ne ndax loolu métier mu ko gën a développé, xaw ma lu ko gën a maandu ak lu ko gën a nekk professionnel amul. Ndax parce que mënoo ne diw sàngam dama koy def traité nii, sama papa ma traité ko ni, loolu day wane ñàkk maandu. Yonent bi salaa salaam da cee jàngale woon jàngale mu amam solo. Dafa am ku mas a dikk, xam naa rux su la bëggoon yonent ne ko man daal ay affaire mooy ci jigéen moom yooyu dama ko tàmm lool, dama koo bëgg. Yonent bi néewu ko lool daa araam, néewu ko nangam na. Yonent bi dane ko am nga mag ju jigéen, sœur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax bëgg nga ko ci def? Mu ne ko déet. Mu ne ko ndax am nga yaay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax bëgg nga ko def sa yaay? Mu ne ko déet. Mu ne ko am nga tànta? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bëgg nga ko def sa tànta? Mu ne déedéet. Mu ne ko ndax am nga doom? Mu ne waaw. Mu ne ko ndax bëgg nga ko def sa doom ju jigéen? Mu ne déedéet. Mu ne ko ñépp nag am na ni tànta, am na ni yaay, am na ni sœur, am na ni kii, te kenn bëggutu koo ci def, kon bu ko def kenn. Mu ne ko kon ñaanal ma. Yonent bi ñaanal ko, loolu jóge ci xelam. Kon yow mi nga xam ne yaay def loolu, di yàq ab jàmbur, di parparloo, di ñàkk libre, te ku nekk xam na ne rajo ak télévision ak site internet danoo am lu ñuy suyee ci société bi. Mën na noo orienté société, mën nañ koo dëngal, mën nañ koo jubal. Kon nag lillaahi wa rasul, jubal leen ko, jubal leen ko, ndax parparloo gi ëpp na lool. Boo xoolee fii ci Sénégal day mel ni sax léegi opposition amatul. Télévision boo xam ne dafa far ba ñëpp xam ne daa far, site internet boo xam ne dafa far ba ñëpp xam ko, rajo boo xam ne dafa far ba ñëpp xam ko, journal boo xam ne dafa far ba ñëpp xam ko. Loolu lu kiimaane la ci koo xamante ni bi ngay jàng sa métier waxuñu la woon loolu, waxoo woon loolee tamit nit ñi ne damay parparloo. Yow kay am nga su droit topp liñ sàngam, man kat sport laay wax, ñii ne la man kat ci làmb laay wax, ñee na ci lee laay wax, ñee la ci man ci wàllu mbay mi laay wax. Loolu ku nekk xañ na ko. Te loolu rajo bu am professionnel mën ngaa boole yooyu yëpp di ci def, di ci wax. Waaye nag topp benn nit, wax dëgg Yàlla, di wax wax joo xamante ni di faral diw sàngam. Te loolu ki ko njëkkee mooy sunu télé bii di RTS. RTS bi nga xam ne Sénégal gépp ko bokk dafa far. État bu fi mas a nekk, état bi ci lay kolewu, ci lay nekk. Dëgg la, war na noo waneel état bi li muy def, war na, waaye nag keneen ku am xalaat ci réew mi war koo wax, muy wax ju rafet ju baax juy defar, war na laa bàyyi. Waaye yow faroo fee, bokkoo fee wala nangam, loolu ku nekk xam na ne du maandu, du maandu. Te ak maandu nag bu amul nag, am réew mënta jub, am réew mënta développé nan ko bëgg. Ak maandu faaw mooy am, mooy am ci nit ñi, mooy am ci journaliste yi, mooy am ci organes yi, mooy am ci lépp. Xam ngeen ne fii tey Yàlla ku nekk xam na ne dafa mën a soppi jamono, mën a wëlbati jamono. Ousmane Sonko fii ku nekk xam na ne RTS daawu ko teg ba gis ngeen bi mu demee ba doon jiite réew mi, seeni image sax dañ ko doon wër di ko jël ci site internet yi, ndax mësuñu leen a invité, mësuñu leen, mësu faa wax xalaatam, mësu faa wax def dara. Ba mujj dañ doon wuti ay image yi feneen. Ba mujj moom ci boppam muy wax ne bu RTS dikkee mu sànni ab micro ne bii micro na fi jóg. Tey jii moo jiite RTS, ña fa nekk moo leen fa teg. Tey lan ko fay wane, wanewuñ ko fa kenn. Loolu nag day wane nag du maandu ba léegi, ndax li waroon a am ak maandu mooy ñooy ñëpp ñu yemale leen. Cette opposition beeg Barthélemy Dias ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, ñu xam ne Sénégal ñoom ñëpp Sénégal lañ wax ne doon ko bëgg a defar. Ku ci am xalaat, baykat ba, sàmmkat ba, bala nangam. Li ci gën a tee doonati ci ay njuumte ci presse yi mooy ñoom ñëpp ñu concentré wu ci politique. Lu ñu waxut ci politique mel ni waxun, duñ wax ci santé bi, duñ wax ci njàng mi, duñ wax ci mbay mi, duñ wax ci napp gi, duñ wax ci dara. Daanaka yooyu yëpp dañ koo ginnaawal ba nit ñi xamuñu ci li nga xam ne mooy droit sax ak kii sax duñ ko wax ci nit ñi pour nit ñi comprendre ko. Te rajo yeeg télé yi loolu la.
Nit ñi dañoo jàpp ne ñi yore télé yeeg rajo dañoo jàpp ne nit ñi ñi ngi séddalikoo ci ñaar. Ñii dañoo far ci opposition bi, ñii far ci pouvoir bi. Te am na ci ñoom faralun opposition, faralun pouvoir. Seen mbir sax du politique. Ñooñu nag nga bëgg leen a xañ seen àq ci télévision bi wala nga xañ leen ko ci rajo bi, loolu jëm. RTS gii moom ñëpp a xam ne dafa jeng, ñëpp a ko xam. Te loolu du tey du démb, noonu da koo meloon. Loolu nag war nañ koo jubbanti bu baax. Beneen télé boo ci dem ñu ci bari dañuy wax journaliste yi, waxuma la télé bi jeng, mais jëmmi journaliste yi ci biir sax dañoo jeng. Walfadjri nun ko xamee woon. Dégg naa fii ku ci benn jigéen wax ci lu am solo ne Sidi bi mu fii nekk te daan def képp koo xam ne dangaa nekk bëgg a jël pouvoir bi dina ànd ak yow jàppale la, waaye nag bu la jàppale bu buntu pale day wàññeeku. Mais nee na léegi li mu gis moom, te ko doon wax ca la bo li mu gis léegi moom ñenn ñi danoo dem wut appartement ca biir palais ba. Loolu mooy faral Walfadjri ku ko xooloon xamoon bu yàgg xamaat ko fi ñu toll, wax dëgg Yàlla nga xam ne sensé nañ bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax. Boo gisee may tudd nii nag lu nit ñëpp xamandoo la, boo ko tudd ci tamit dañuy wax ne la lu tax tuddoo ko wala dara, mais changement bu lu wér a wér la. Xam nga dañuy wax TFM dafa contre état bi lool, dafa contre lool la ñuy wax, loolu la ñëpp di wax. Sen TV ñu ne dafa contre état bi, loolu la ñëpp di wax. Te noonu it dëgg-dëgg mën naa am demee noonu la demee, noonu la demee. Ndax boo xoolee Sen TV lam fay teg ci chronique ay nangam ñoo xam ne dañuy dal ci kaw état bis bu nekk. Loolu sax day wane ak manque. Yow bu fekkee toujours lu ñaaw ngay xool ci nit moom nga ciy wax, li gën a nekk digg doomu mooy tey waxalal kii lu baax li mu def, boo léegi nga waxal kee lu baax, bu dee njuumte lu mu def nga wax ci wala dara, mais taxaw rek yow njuumte ngay xool, bu waxoon lu rafet sax nga ne nangam. Te léegi xoolal télé yi ak rajo yi ak site internet yi léegi ñooy opposant. Tey boobu am na ñoo xamante défendre état bi rek mooy seen kii, amuñu beneen ligne sax, amuñu beneen ligne, amuñu beneen ligne. Fi mu toll boo doon xool ñi digg doomu ci site internet wala ci télé yi yu néew a néew ngay wax, yoo xam ne dafa digg doomu nii rek nekk ci journaliste yi ci biir digg doomu déedéet. Waaye yow mun lay jël sax dañ lay xool ne la ab chroniqueur nga boo xam ne da ngay sànni xeer état bi, wala ñu ne la yow da ngaa ànd ak opposition bi ñu ñëw teg la fii, wala yow da ngaa contre opposition bi. Loolu wax dëgg Yàlla moom métier kenn xamul métier mu mu doon, métier mu mu doon. Tey xoolal lu mel ni TFM, yaa ngi dem ba premier ministre ne leen su ngeen ma xeexee dama leen di xeex, bu kenn demati foofu. Ñu bari di wax bu kenn demati, ñi ci ànduta farul ak TFM, bu kenn demati TFM. Ñële di wax dem leen TFM ndax parce que TFM nangam, ndax parce que ñoom it gis nañ ne li yegg naa doonoo contre, kon ñoom foofu lañ jëm. Loolu léegi ban télé la? Léegi ban télé ngay seetaan boo xam yow la nga ciy seetaan? Ndax ki far moom wax dëgg Yàlla bu la waxee dëgg nga gëm ko sax yow amoo xel. Ki far moom bu wax dëgg Yàlla bu te loolu day yàq yow, dalay yàqal yow journaliste bi. Léegi mën ngaa wax dëgg ba àggal nit ne la ah dëgg la, waaye mais vraiment dafa far, dafa daal yaakaaruma ne dëgg la, xañ na waxi ku far rek lay wax. Léegi bu ñu demee ba léegi ki war na régler problème bi léegi moo indi problème. Bu njëkk journaliste bi mooy wax dëgg gi, mais ndax parce que opposition bi toog di opposé moom du wax dëgg, du wax loo du lu ki intérêt lay wax. État bi li muy wax intérêt lay wax. Léegi kan moo war a arbitrer? Mooy journaliste bi moo war a gëstu information bi, gëstu mbir mi, bu noppee dikk taajal nu dëgg gi ci pii bi. Mais léegi ñoom ñooy défendre. Léegi tey nan dem ci site internet yi nga xam ne ñu fi nit ñi gën a seetaan la, lu mel ni Sans Limite Solution. Maa ngi nuyu Ba Assane ak son yi boog saa njóogu, ñoom samay xarit leen. Waaye tey ñoom ñoo ñëpp loo indi ci état bi lu Ousmane Sonko am ñu layal ko, amul dara lu mënta layal. La Cheikh Bara doon wax di ngeen xam tey maa mën a layal. Waaye ñoom saa njóogu moom amul lu mënta layal ak son yi, lu mënta kii solal mbubb amul moom. Ñoom kay ku wax dëgg Yàlla état moom. Te loolu it day boo demee ci xel wax dëgg Yàlla da nga xam ne lépp mënta baax, ni doomu aadama day juum, day fàtte, day def loo xam waaye lu mu def sax nga ne nangam. Maa ngi dégg benn waaye di wax ne lu xorom, mu ne nit ñi dama bëgg Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko bu leen lewal 9 heures ñu tase béréb sàngam, mu toog ba 23 heures mu ñëw. Mais booba nii danaa ko ah ñun kay ñoo xaw a tardé rek, yow koy wax dëgg Yàlla ñun ñoo teel a ñëw rek, waaye yow heure bi nga waxoon amul lu dul lay daal moom, lu dul lay. Loolu nag loolu kii maa ne la journaliste bi bindit ak revue de presse yi dem ba fi mu toll. Dégg nga Macky Sall ni mu jàppe woon kii bi, nee na ay comédien leen, ay nangam ñoo xamante ni yow li ngay jàpp mooy yow pouvoir ngay am, mais xoolal li nga fi waccal sa doom wala li nga fi wacc, ndax mën nga fee wacc source loo xam bu doon bind di xool ku équilibre koo xamante ni def na journaliste ci normal, ndax dinañ la jël? Déedéet. Journaliste yoo fi su ñi ci ëpp ñëpp tey xoolal man de li ma gis sama xam-xamu bopp te lii kenn xalaatul ma, lu mel ni Seneweb ci gën a dikk doomu ci la bokk, lu mel ni 7TV déggal Sénégal 7 Moom it bu xaw a digg doomu la. Mais lu dul loolu, ñenn ñi dañoo far ba nañuy nekk ni fi ñu toll, maanaam ñoom opposition yi sax sonnatunu. Léegi bu opposition waxee dara, ñoom ñooy dal ci kawam. Bu opposition wanee liggéey bi baaxut, état bi lim def baaxut, ñii mënunu, ñoom ñooy xel dal ci sa kaw. Waxuma la dal ci sa kaw ni, waaye dañuy dal ci sa kaw ba dugg ci sa biir famille. Loolu jaadu na. Yow toujours ngay wax ci famille jàmbur te ko wax ci yow nga kii. Ah, journaliste yi dem ba xàjjaliko, métier mi ni mu leen boole woon def leen benn, ñu dem ba xàjjaliko, ñii faral ñee, ñee far ak goonu ci far sa, waaye dem nañ ba ñoom dañuy xuloo. Xoola barki démb Pape Ngagne Ndiaye li ñuy dal ci kawam, te Pape Ngagne Ndiaye ku ko gën a digg doomu ci journaliste yi xaw ma. Pape li mu waroon di def sax pour mu amal benn avantage bu jëm ci moom, loolu sax du ko def, maanaam taggaate. Maanaam Pape bu fekkoon am nga benn sikk booy wax ne da ngay wax ne li muy offensé nit sax moo gën a bari lu muy tagg nit. Xam nga tagg moom ci lan lay maye, mais offensé moom kenn du la ci may, kenn du la ci may. Loolu lépp day wane rek ak équilibre am sax goo ci mën a xam ci nangam, donte équilibre moom mën naa bañ, waaye ànd ak lépp nag lii lépp ay yàqu-yàqu la, ay yàqu-yàqu yu rëy la, yàqu-yàqu nit ñi tamit di dégloo au lieu ñu dégloo to la loolu nit ñi di wax jox ma nopp bu baax bi déedéet. Am na ñoo xamante ni liñ bëgg dong la ni buñ ko déggut yow dund gi. Wallaahi la sim am na ñuy wax ci Ousmane Sonko ñoo xamante ni seen intérêt bopp dong dong dong, xam nañ ne site internet boo waxut ci Ousmane Sonko ñu bari duñ la seetaan. Waa nit ki nga xam ne léegi day wax xoolal Maodo Faye mën naa ko tudd saa bu xëyee, Ahmed Aïdara, keneen ak keneen, ñu bari ñoo mën a tudd ñoo xam ne suñu xëyee ci kii rek Walfadjri fépp daanaka da nga naa ni solution sans limite ñoom ñëpp. Ndax parce que lan ñu ngi leen di seetaan, buñ bàyyi gis nañ ne léegi liñ bëggoon, pouvoir bi ñu bëggoon am nañ ko, nit ñaa ngi leen di seetaan, nit ñaa ngi leen di déglu, ñi ngi am kii. Léegi nag loolu, ndax loolu mooy solution bi, ndax mooy défendre nit wala di wax ci nit rek mooy kii bi. Am na koo xam ne daa contre Ousmane Sonko, lu mu def moom mu contre ko, bu baaxoon sax mu jéem koo wëlbati. Loolu tamit ndax loolu mooy métier mi dëgg-dëgg? Déedéet, du métier mi. Nanu dellu suñu bopp, ay responsable lan, ay mag lan, ay kilifa lan, ñu xool liy doxal réew mi. Du danoo war a toog rek di tagg Ousmane Sonko, danoo war a toog rek di xas Ousmane Sonko, danoo war a déedéet, danoo war a xool lu baax ñu ne baax na, président Diomaye lii baax na, lu baaxul ñu ne ko vraiment lii mënoon na gën a baax. Opposition bi wax di wax loo xamante ni lu baax la ñu ne baaxul, ñu ne leen lii lu baax la. Ñoom moomuñu réew mi, ñoo gën a tuuti ci réew mi fuuf. Journalistes yi ñoo gën a tuuti ci réew mi, politiciens yi ñoo ci gën a tiit, ñooñ ñoo yor réew mi di leen orienté. Li gën a metti nag te ruslu mooy journalistes yi nga xam ne léegi ñooy opposant. Am na ñoo xam dañuy àgg ci ba ci jël di xas nit sax, ay jigéen yoo xam ne ay góor, waaw nit dafa bon, boo demoon dugg ci biir famille ci politique. Mi réew mi kañ lay normal? Lii bu fekkee moom mooy réew mi, te lii mooy réew mi fi mu toll, lii mooy réew mi, lii mooy réew fi mu toll. Télé yi man fi mu toll TFM bi ñuy wax, gis naa ne lii ñuy wax fajum cosaan, te loolu état bi war nu ci aar bu baax a baax. Ñoom duñ ko teg, te loolu danoo xam ne règlement kii da koy aaye. Mais demal Walfadjri, demal Sen TV, demal ci kii, moom du ko def. Mook RTS gi da gis naa ne ñoom duñ ko def, mais yeneen télé yëpp nga koy def, yeneen télé yëpp. Te loolu ku xam ak dëgg-dëgg média xam nangam loo xamante ni autorisé wuñ ko, nga toog di wax ci santé, kii wax xamu ci dara, di wax faju cosaan naa nan ñëw fee, nan ma fekk fee, loolu lu ko gën a garaaw yow nga jël ko, te yow mi ko bàyyi muy dem, yow leer na la faju woo foofa defoo fa nit ñi tam nga jël kii bi di nit ñi di exploité ndax yow li nga ciy gagné. Ah loolu man gisuma TFM mu di ko def, te Walfadjri gii ak Sen TV dañ koy def, RTS tamit gisuma mu def, ñemewu ko sax, xam naa foofu ci côté boobu. Mais nag ànd ak lépp daal nanu seetaat suñu diggante ak Yàlla. Xoolal am na ko moo dégg mu naa site internet boobu, mu naa benn kër YouTube, mu ne bala na ko di daggate di ko yóbbu ci TikTok bi wala di ko dindi noonu, nan ko bàyyi ba mu am ay vie. Kooku xam nga ay vie la. Mbir mi dalay yóbbu ci anam boo xam ne boo gis nga affaire YouTube yi dalay génne ci fi nga nekkoon yóbbu la foo xam doo ko yëg sax, ndax intérêt yi ngay dàq. Di nga wax sax ci lu jërul woon a wax, yow kilifa nga dem ba wax ci loo xam ne ndax parce que li tax mooy loolu actualité la, nga ne mën naa ci wax, ndax parce que soo ci waxut kenn du la déglu jamono, nga ne naa ci wax, nga wax ci te yow loolu waroo ci woon a wax. Gis nga mbir yi du mbir mépp da nga cee war a wax wala mbir yëpp da nga cee mën a commentaire, mënoo ko, mënoo ko. Am na ci loo man, am ci loo xam, am loo xam xamoo ci, da nga cee war a génn. Xam nga kii wax naa bul ko dindee bàyyi ko ba YouTube bi am ci ban seetaan ko ba mu am ci dara, kooku wutatul léegi bëggatul ngir Yàlla, bëggatul wax ji tasaaroo rek, mais li mu bëgg mooy YouTube bi gañe.
Ki nga xam ne dafa concentré wu xam ne ligne bii, te loolu ñun ñëpp ñoo ko xamandoo, ñi contre Ousmane Sonko, ñi ko contre, ku wax ci Ousmane Sonko wax ju rafet di ko tagg, li nga mën a gagné ci vie bi ci internet mënoo koo gagné ci taxaw benn wan ko ginnaaw, wala nga taxaw di ko xas, wala nga équilibre mënoo ko ci am. Moom koy boo da ngay surux bu baax a baax ba tàbbi ci teen bi, ñu naa la may ma, nga naa may ma loxo ma génn. Waaw, am na ñoom moom loolu lan def, dañoo tàbbi ci biir ba fi ñu toll, bu ñu doon génn lan lay wax ne la may ma loxo, waaye mën noo tëb tëb génn. Loolu nag ab site internet def ko, ab rajo def ko, télévision def ko. Léegi lan la ñuy jariñ askan wi? Ñun suñu intérêt bopp rek lan war a di xool, bàyyi intérêt nit ñi. Vraiment lii metti na lool. Loolu nag li ma ci njëkk sama bopp laa tàmbalee, moom lay mujj. Saliou Tanime TV, seetal sa diggante Yàlla. Yaa ngi tiim sa paxam bàmmeel, bu la dara jaral ngay yàq nit, bu la nar dara jaral ngay wax lu dëgg, bu la dara jaral nga dugg ci loo xamante ni sa intérêt bopp dong moo tax nga kii ko. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.